Mbokk yi duñu teewlu ci Séblo TV, tënkum xabaar yi bokk na ci lu ci gën a fës: mbootaayu Sénégalu ñëpp. Boobule mbootaay la ko tax a sabab mooy dimbali askanu Sénégal ngir ñu mën a xeex mbas mi di Covid 19. Mbootaayu Tindor et Développement lëkkaloog mbootaayu Save Afrique, ñaari mbootaay yooyu soobandoo seen loxo ngir mën a jàppale askanu Sénégal ñu xeex mbas mi di Covid 19. Waaye itam dinañ gestu ñi nga xamante ne seen loxo jotul seen digg gannaaw. Dañ koy jeexaleek yarkatu mbaam yu nekk fële ca Géejawaay, ñooy yuuxu ngir gouvernement bi mën leen a jàppale ñu mën a dellu fële seen bërëbu liggéeyukaay, gannaaw ba sous-préfet ba yëkkatee ay kàllaama ngir ñu yëkkati leen foofu ñuy liggéeyee. Xabaar yi ci tënkam kor ci ndes tuuti ñu daal di yaatal. Comme na ma ko waxee woon ca bopp xabaar ya, dañ koy door rek El Hadj Papa Samba Mbaye, muy sénégalais bu yeewoo fële ca États-Unis, taxawal ab mbootaay bu mu dippee Sénégalu ñëpp. Boobule mbootaay la ko tax a sabab mooy dimbali askanu Sénégal ngir ñu mën a xeex mbas mi di Covid 19, waaye itam xeex ñàkk ci suñu réew. Dañuy teewlu ay kàddu El Hadj Pape Samba Mbaye.
L'extérieur. Li ko waraloon mooy ni dañu doon de jeunes sénégalais dëkk aux États-Unis pendant 24 ans, def Abidjan 3 ans, muy 27 ans ci suñuy at. Ñu gis ni dafa am benn pandémie boo xam ni dafa touché àdduna, muy Covid 19 bi, te nasaxal réew yu mag ya. Donc looloo tax ñun en tant que sénégalais ñu ni ñu nit nañu ñëw pour indi suñu participation si suñu réew pour assister. D'abord, comme que si période Covid la ñu tombeel, moo tax first of all lu ñu njëkk a def mooy distribuer des masques. Maye nañu 10 000 masques à travers les écoles, les hôpitaux, les mosquées, les églises, un peu partout, même dans les transports en commun. Indi du matériel médical boo xam ni dañu ñëw tamit pour may ko les hôpitaux de Pikine et de la Médina. Suqali, ça serait peut-être trop dire, mais John Fitzgerald Kennedy dafay faral di wax ni balaa ngaa laaj lan la ma sama dëkk defal, da nga war a laaj yow sa bopp lan nga defal sa dëkk ba pare. Donc ñun loolu moo tax ñu ni nañu ñëw rek indi suñu participation, ndax dafa am li may faral di wax, ndax Sénégal mooy ceebu jën, mais ceebu jën du ceeb rek ak jën. Donc ñun ñooy ingrédients yi war a accompagner peut-être les pouvoirs publics.
Mbootaayu Tindor et Développement lëkkaloo ko mbootaayu Save Afrique, ñaareelu mbootaay yooyee ñoo lëkkaloo ngir xeex mbas mi di Covid 19. Waaye itam dinañ amal ab nemmeeku sénégalais yi nga xamante ne seen loxo jotul seen digg ginnaaw. Reportage.
Mbas mi, depuis bi mu ñëwee ba léegi, ñun daanaka jógewuñ ci, parce que lëkkaloo nañu ci benn association boo xamante ne bu tudd Paloden Corona. Daanaka képp koo xamante ne ki fi membre def nga ci loo xamante ne li nga ci war a def, amaana les bonnes volontés ci biir association bi, ñoom ñooy dindi ci seen poste ñu daal di ciy def. Te incha Allah dinañ gën a mën a taxaw, comme que deuxième vague bi ñëw na, ñu jënd ay max ñu daal di koy yow joxe ci école yi ak wim daara yi ak tamit muy maanaam ci mbedd yi yëpp. Incha Allah dinañ ko def bu soobee Yàlla suñu borom, te du ñu jóg di sensibiliser nit ñi bu soobee Yàlla. Loolu suñu priorité la, parce que xam nga ñun daanaka ay ndaw lañu, te tamit ab ndaw boo nekkee ci biir réew da nga mi nga daal di ciy jóg, parce que nit boo dekkee ci réew, bul xool ne carrément li la réew mi war a defal, xool li nga war a defal ci sa réew. Loolu mooy nekk citoyen, loolu mooy nekk patriote it. Ñun tamit loolu rek moo ñu tax a jóg. Incha Allah dina ci def suñu kéemtulaay kattan. Bu ñu jógee ci lii rek, daanaka ci mbas mi la ñuy attaqué, incha Allah.
Gannaaw ba sous-préfet bu Géejawaay digle ngir ñu mën a yëkkati sàmmkatu mbaam yu nekk ci boobule bërëb yooyu, le sàmmkat ñu yuuxu wallu ngir gouvernement bi mën leen a jàppale ñu mën a dellu seen bërëbu liggéeyukaay. Dañuy teewlu ay kàddu Yasse Badiane.
Man je pense que nu mu ko yàgg waxee rek, y a un grand manque de respect ba nga xam ne ay autorités am nañ ko ci filière porcine. Buntu Pikine fii lañ ñëw, ñu jël ay ndraan dal seen kaw. Ñu def suñu point de presse, wax ak état bi, suñu ministre bi fi nekkoon Samba Ndiobène Ka xeex si dossier bi ba président de la République demandé waa APIX ñu dédommager éleveur de porc yi nekkoon buntu Pikine. Macha Allah, dédommagé nañ leen. Léegi nag ñu jógee si buntu Pikine, l'autorité qui est dans le département de Pikine, muy le préfet de Guédiawaye, ñëw moom ak waa direction de l'environnement ñëw, mooy waa Eaux et Forêts, ñëw agressé ñi nga xam ne ñoo fi nekk di yëngu ci élevage porcin. Ce matin lañ ma woo, parce que ñun jot nañu Jot benn sommation déguerpir moment yu buntu Pikine amee problème. Jot nañu moment sommation de déguerpir quelques mois avant. Bu ñu ko jotee, lu ñu njëkk def, dañu dem waxtaan ak waa direction environnement yu fi nekk, mooy yi responsable eaux et forêts. Ñu toog waxtaan ak ñoom, ne leen ñun du fi ay sàcckat ñoo fi nekk. On est dans la réserve depuis plus de 30 ans, ñu fiy liggéey, te suuf yi gars yi yor fi dañ ko jënd, tabax fi, dugal fi seen xaalis, jël seen mbaam di liggéey, donc di dundal seen i famille. Donc yéen loo leen amee ba ngeen soxla seen site bugg ci liggéey, parce que nee ngeen am nga benn nouveau décret bu génn, mais ni ngeen koy defee pour ñun, def leen ko pour ñëpp ñu nekk si réserve yi. Réserve yi fii ngay dem nii si wetu Patte d'Oie bi, ay réserve de décharge de déchets mécaniques moo fa nekk. Nit yi dafa jaay ay ferraille, kenn musu leen tëbal. Mais ay acteurs de développement yu yëngu ci mbaam, ngeen bëgg leen jógloo, mais proposer leen un site de recasement. Ñu ne leen ñun sax loolu xam nañ ne mënu leen ko def, mais ñun ñii suñu organisation mi ngi liggéey ak ministère de l'élevage, mi ngi liggéey ak état Sénégal pour jéem a am benn site définitif pour ñu recaser tous les éleveurs de porc yu nekk dans la région de Dakar.
Lii lañ leen andiloon xabaar yi ci kàllaamay Kocc. Doo leen toogee tuuti rek ñu andi leen xabaar yi ci kàllaamay nasaraan. Jaa ngeen jëf.